Dear brothers and sisters, dear English lovers, dear followers of English by Bintu, here we are today in Sébikotane to continue our Vox Pop. So let's go, guys. Nakay tey?
Sant rek.
Dama la bëggoon laaj benn baat en anglais. Ni ñu waxee damaa xiif.
Ah, loolu moom xaw naa kawe ci dégg-dégg de.
Bàyyi li ngay wax.
Bu fekkoon ne Ci séeréer la wala ci olof sax, mën naa la koo wax di.
méttiwul de. Xanaa yow bëggoo dégg anglais kon?
Bëgg naa koo dégg waaye dama koo déggul.
Ah, mais ni ñuy waxee yaay?
Yaay. Bon, ba léegi ah.
Ah.
Baat bu ma bett la de.
Mais aussi papa aussi, xamoo ni ñu koy waxee?
Non, non.
Mais xanaa ni ma la bëgg, xamoo ni ñu koy waxee?
Ci anglais.
Waaw.
Waaw, boobu de dama koy dégg ñu koy wax "I love you", waaw.
I love you, kon jeex na tàkk. Merci beaucoup.
Ok.
Yaa ngi si jàmm, sëñ bi? Ni ñu waxee damaa xiif si anglais?
Damaa xiif, damaa xoos la ñuy wax.
Waaw, taxawal, sama yaay ni ñu koy waxee?
Sama yaay, mama.
Non, en anglais.
Anglais.
Ah.
Mother.
Aha, léegi sama papa nag?
So father.
Father, mu ngoog. Merci beaucoup.
Ok.
Damaa xiif ci anglais.
Ah. Damaa mar.
Are you going?
Non, c'est bien d'essayer, hein, c'est bien d'essayer. Léegi gerte gi ngay lekk di, ni ñu koy waxee en anglais?
Ah, man loolu moom xaw ma ko.
Léegi doom, doom comme ça bi ni ñu koy waxee, bébé.
Ah, xam naa ci children de.
Children, waa, children mooy enfant. Mais bébé, ni ñu koy waxee bébé?
Ah, bébé. Baby.
Ñëw, kontaan naa si kii de Thian. Maa la wax.
Ah, nga defee ne man jànguma.
Waxa waay.
Toogal foofu, damaa nekkoon ni laa rek waaye jànguma.
Bàyyi ngay wax.
Ci àdduna
loolu dina ma neex. Bàyyi ngay wax. Damay bëgg a laaj benn baat en anglais, sëñ bi.
Looy laaj yow?
Nii damaa xiif, ni ñu koy waxee?
Man dama laa nopp, ni ñu koy waxee.
Dama laa nopp. Non, tontu ma ba pare.
Tontu ba pare.
Dama laa nopp.
Waaw.
I love you.
I love you.
Non, taxawal.
Wax naa la ko.
Yaa ngi may daw.
Waaw, maa ngi
Li nga lekk nii, nu mu tudd en anglais?
Ah, kii moom xaw ma ko.
Xamoo ko te yaa ngi koy lekk.
Waaw, nii de.
Ah.
Gerte daal laa ci xam.
Ah, gerte.
Gerte.
Mais ni ñuy waxee xale bu jigéen?
Xale bu jigéen. Xale bu jigéen. Waaw, xale bu jigéen moom xamoon naa ko de.
Ah.
Waaw.
Waaye wax ma ko ma dégg.
Eh, xale bu jigéen waay.
Léegi bàyyi. Léegi damaa xiif, ni ñu koy waxee?
Damaa xiif. Damaa xiif, damaa xiif. Ah, kooku moom xaw ma ko.
Xamoo ko. Léegi ñu waxee sac, comme sac bi nga yor nii.
Sac. Sac.
Sac en anglais, waaw.
Sac. Sac, sac, sac moom.
Kon yow lan nga xam ci anglais yow?
Anglais. I love you.
I love you kese nga ci xam?
Kese laa xam. I love you kese.
Loolu doy na waar. Man nag dafa mel ni ñi ma interview ba tey yëpp I love you lañ xam. Dama la bëgg a laaj benn mot en anglais, ni ñu koy waxee?
Ban mot?
Ni ñu waxee yaay?
Mother.
Mother, papa?
Father.
Ni ñu waxee orange?
Orange.
Waaw, macha Allah.
Non, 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 non.
Dama lay laaj, non, faa ma laaj la, faa ma laaj la.
Loo may laaj noonu?
Dama lay laaj. Taxaw, taxaw, taxaw.
Non, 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 non.
Ni ñu waxee dàll?
Daal. Lu mu boobu xaw ma ko.
Xamoo ko?
Franchement.
Voilà, mooy choose, ah. Kon neex na. Léegi ni ñuy waxee sac, comme sac yi nga wekk nii fii?
Bag, bag.
Bag, voilà. Léegi ma xoolaat ban moo ni ñuy waxee yaay?
Yaay, mother.
Ah, ñëw kan maa ngi kontaan si de. Léegi ni ñuy waxee oto?
Oto. A car.
Ñëw, jëlal lii yow. Kaa xam ñëw si kii nii. Gannaaw ci loo ne? Alhamdulilah. Ni ñuy waxee papa? Father. Ni ñuy waxee kër? House. Ni ñuy waxee xol? Ah, ñëw, jëlal lii. Kontaan naa ci moom de. Bi ma leen mujjee laaj mooy bii. Ni ñuy waxee sama jabar?
My wife.
Oh my gosh! Thank you. Salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Dama la ko laaj ay baat ñu koy waxee en anglais.
Man nag anglais sax mu ci.
Waaw, xam naa ne dañuy takkale rek.
Waaw, bisimilah.
Léegi ni ñuy waxee papa?
Papa.
Ah.
Loolu moom bu ma bàyyi nga gindi ma ci rek, parce que sama xam-xam bariwul.
Aussi xamoon ni ñuy waxee yaay tamit?
Non, non.
Kon loo xam ci anglais yow?
Anglais bi xamaa xam ñaata rek.
Ah?
Ñaata ci anglais.
Ñaata?
Xaw ma.
Léegi how much? Léegi nee na moom xam ne ñuy waxee ñaata, ñaata mooy how much. Léegi lan nga xamaat en anglais?
Waaw, loolu daal xam naa ko.
Loolu xam nga, xanaa commerçant nga?
Commerçant la.
Léegi ñuy waxee commerçant en anglais?
Waaw, xaw ma ko nag.
Waaw, dinañ ko xam nag, dégg nga. Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum. Te ngi ci loo ne? Waa, yaa ngi ci jàmm? Dina bëggoon laaj benn baat nga wax ni ñu koy waxee en anglais. Aha.
Ban baat la?
Ni ñuy waxee papa?
Papa.
Papa xamoo ko, xamoo ni ñuy waxee yaay tamit. Ah, léegi ni ñuy waxee mag bu góor? Léegi machine bi nga ñëwee, nan lañ koy waxee? Koy lan nga xam ci anglais kon yow?
Anglais.
Ah. Waaw, waxal ma dégg, li nga ci xam laa bëgg a xam.
I love you rek laa
I love you nga ci xam. Alors dina ma neex. Ñu waxee montre en anglais?
Montre, xaw ma ko.
Xam nga ñu waxee montre, ñu waxee léegi karaw?
Waaw, xaw ma ko nag.
Ah, xamoo ko. Ni ñuy waxee yaay? Ah, voilà, mooy hair. Voilà, donc trouvé na benn. Ni ñuy waxee yaay?
Yaay. Mother.
Ni ñuy waxee kër?
Kër, house.
Ñaw. Ni ñuy waxee baaraam?
Baaraam. Non, xaw ma ko.
Léegi mu ne ma jëlaat, ni ñuy waxee école?
École. School.
Yes. Ni ñuy waxee noo tudd?
How are you?
How are you? How are you mooy na nga def. Léegi noo tudd, xamoon ni ñu koy waxee. What?
What's your name?
What's your name, bien sûr. Léegi ni ñuy waxee jigéen?
Jigéen. A woman.
A woman. Waaw, a woman wala a girl. D'accord. Léegi ni ñuy waxee yaay?
Mother.
Mother. Léegi ni ñuy waxee yére?
Yére, xaftaan.
Ni ñuy waxee noo tudd?
What's your name?
What's your name? Ni ñuy waxee góor?
Boy.
Boy, waaw, boy mooy garçon, mais góor mooy genre mag.
Man, man.
Man, parfait, parfait, yaa ko laal. Léegi ni ñuy waxee néeg?
Néeg.
Waaw.
C'est pas.
Tu sais pas. Léegi ni ñuy waxee yaay?
Mother.
Mother. Léegi ni ñuy waxee machine bi ngay walee, ngay ma walee sax, machine bi ngay ñawee?
Non, c'est pas.
Xamoo ko.
Passe. Oui.
Ah, passe. D'accord. Léegi xam ma jëlal ak benn baat. Ni ñuy waxee kaay ñu dem? Kaay ñu dem. Kaay ñu dem.
Kaay moom, kaay laa xam, mais Dem bi moom moo ma ci Come.
Kaay. Léegi kaay, ni ñu koy waxee? Come. Waaye léegi ba tey baax na, kontaan naa. Merci beaucoup. Ni ñuy waxee téléphone en anglais? Téléphone, téléphone.
Téléphone, school.
Non, du school de. Call.
Call.
Wala mobile phone. Call. Léegi ni ñuy waxee góor?
Góor.
Góor, góor. Comme yow mi, góor.
Ci anglais.
Waaw. Jigéen?
Sister.
Sister, waaw, sister mooy mag bu jigéen wala rakk bu jigéen. Ni ñuy waxee école?
School.
School. Ni ñuy waxee couleur bu weex, comme couleur bi, couleur bu weex, weex.
Blanc.
Blanc, non, blanc français la, anglais kay laa wax.
Blanc.
Non, anglais kay du, non, black mooy ñuul, mais weex.
Blanc.
Non, blanc kay anglais la. D'accord. Léegi ni ñuy waxee marché pour finir ak yow?
Makis.
Waxaatal.
Makis.
Non, pas Makis. Waxaatal. Market.
Market.
Market. Sëñ bi, yaa ngi ci jàmm? Bàyyi li ngay teg, mais du si dara, benn la rek. Non, day gën a kii rek. Dama la bëggoon laaj ni ñuy waxee benn ba ana si anglais rek. Ni ñuy waxee sac, comme sac yi ngay jaay nii.
Sac mooy sac rek.
Non, non, sac kay français la.
Kos, sakos.
Sakos na bokkul.
Sakos la, sakos.
Léegi ni ñuy waxee couleur bi, couleur bu weex bi nga sol?
Li blanc la.
Blanc kay français la, anglais laa wax.
Anglais. Balance. Balance la.
Ni ñuy waxee yaay?
Yaay, maman.
Non, maman français la, man anglais laa wax.
Ah, anglais.
Waaw.
Yaay si anglais waaye xaar leen après ma demee kër ga ma jël dictionnaire bi quoi. Instant da ngeen ma bett quoi, xam nga rek. Yaa ma gën a xam.
Kan maa ngi dee. Maa jeexal ak yow.
Papa Moussa Gueye.
Léegi.
Father, father, waaw.
Waaw, father noonu, mais dañ la ko wax moo ma jaaxal.
My father.
Léegi ni nga waxee dama laa bëgg?
Ah, loolu moom yomb na moom.
Ni nga
Je t'aime, I love you. Waaw, loolu moom yaakaar naa yomb na.